Léegi nag dañ leen di déglu rek ci suuf. Demba Ngom ak Demba Ngor, nuyu nañ la, ñu bàyyi la nga nuyoog waa àdduna.
Waaw jàmbaar, ñu ngi lay fay. Di sant Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur nag. Di ñaanal Sénégal Yàlla fi jàmm yàgg. Du nuyu sama mbokku joolaa yëpp, di wax à simple woo jaat at yëpp maa ngi leen di nuyu. Di nuyu tamit aussi suma wàllu papa séeréer si, maa ngi leen nuyu parce que sama papa séeréer, suma yaay di joolaa. Waaw, ma dëkk fii si la Caay ak Badiana, di nuyu waa Biti Biti, di nuyu waa Tambuy, di nuyu waa Ngoñam, di nuyu Casamance gi yëpp. Merci.
Waaw, salaamaaleykum mbooloo mi fi teew yëpp. Ñu ngi nuyu assistance bi fi teew yëpp. Di nuyu champion yi fi toog aussi. Di nuyu le promoteur Mansour Ba, aussi président Malick Ngom, président du CNG. Di nuyu policiers yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax a baax. Force de l'ordre ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Ak képp ku fi teew rek, bàyyi déplacement yi nga def yëpp, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Di nuyu aussi tamit ñi nga xam ne ñooy seetaan en direct, fu waay munti ne rek ñu ngi lay jox sa wàccuwaay di la ziar bu baax a baax. Di nuyu sama adversaire aussi tamit, di nuyu Bara borom B business ak doom ndeyam Babacar. Xam nga ñëw nañ fi ñu accueillir ñu, vraiment ñu leen di ziar bu baax a baax. Te aussi di nuyu sama fans club bu nekk Ziguinchor, muy DJ Adolphe di ko diriger, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Aussi tamit démb dama fi ñëw ñu teeru ma, xam nga vraiment ma ci am contentement bu baax. La communauté Mankagne, xam nga maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Aussi sama mbokku njaago yi maa ngi leen nuyu bu baax a baax. Di nuyu sama mbokku séeréer yi aussi, di nuyu ñi ma àndal ku ci mel ni sama grand Fadiga, dafa bàyyi déplacement lépp ñëw gunge ma, accompagner ma. Grand Tafa Junior aussi tamit, moom tamit mu ñëw fii, xam nga accompagner ma. Ay Moussa Dioum 2, xam nga Abdou Nar, Aline Diom, ñoom Odo, ñoom Alaaji Ahmed Touré. Waaw, Dame Sène aussi tamit maa ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Waaw, Modou Mbaye di ziar ñëpp, képp ku fi teew rek maa ngi lay ziar bu baax. Di nuyu aussi tamit waa Ziguinchor bu baax a baax ak waa Guinée Bissau bu baax a baax. Maa ngi nuyu ñëpp ñu fi nekk, di nuyu sponsor yi muy Ora aussi. Jaajëf.
Waaw Modou Mbaye, maa ngi nuyu waa Pikine yëpp nag, ah di nuyu tamit Mbao. Waaw, di nuyu waa Pikine, di nuyu nag gars yi ma àndal teg nuyoo bi ci Lendeng, ñoom Boy Ndiaye, Sa Bogal mi ngi fi, Max, xam nga Assane Orange mi ngi fi, di nuyu sama gars yi ku lim da ngay juum. Di nuyu tamit maa ngi nuyu si moo ñu dalal si, maa ngi koy nuyu bu baax. Ousmane si maa ngi koy nuyu bu baax, mook soxnaam ñoo ñu dalal vraiment, ñu toppatoo bu baax a baax. Ousmane si maa ngi lay nuyu ak sa soxna, ah di nuyu Sénégal yëpp, merci. Waaw, wax bi moom li may wax mooy am contentement bu rëy, parce que yaakaar naa su ma defee suma carrière ba mu jeex te ñëw ma fii Casamance di sama suufu maam, bëriwu ma fi, def ma fi signature, du ma am lu ma neex. Kon Mansour Ba maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu Bepa, maa ngi nuyu président, dem contentement bu rëy nga bokk ak ñun génération, nekk gentleman ba pare mu comprendre ñu bu baax a baax. Yàlla na yoon bi woyof, li nga bëgg yaa ko xam, Yàlla na Yàlla suñu borom defal, te gëm nañu làmb di ko yóbbu fu sori. Di nuyu ñëpp, di nuyu assistance bi yëpp, merci. Am ci contentement bu rëy, li may wax rek, fii sama suufu maam la. Waaw, ak sëmpuloo jaat, maanaam seen jarbaat ñëw na ci dëkk bi.
Ma ne ko président war nga ko sant gërëm ko. Président Malick war na ko sant gërëm ko bu baax a baax. Fan la ma gënee dëkk fii? Nan la nekkee dëkkam? Fii nan la nekkee dëkkam? Bu amee combat ba combat nga fi ñëw nga ne sa dëkk la. Non, yaa xamul lan.
Fii laa yaroo de, maa la ko wax.
Ñun nekk di politique doomu aadama yi, ñun duñ di politique kenn. Ñun dañoo am fii, ñun suñuy parents fi lañ jugee, fi lañ juddoo, fi lañ yaroo. Xam nga tey ay Bissau, Ziguinchor yëpp c'est la même chose.
Guinée Bissau.
Sa waay, comprendre nga? Ñoom ñëpp fi lañ jugee jaar nii, fi lañ samp, fi lañ juddoo.
Non, dawal làqu rek, ñëw rek ñu uuf la garaaw.
Non, man dama daw làkku, yow mi yaay daw làkku, ku la xool xam ne yaay daw làkku.
Man boo ma xoolee xam ni tawaay ak sumpuloo laa.
Non, wuy ma sa waay, ku la xool xam ne daw làkku nga.
Voilà,
Boo amee combat rek ngay ñëw fii wala ngay yuxu Ziguinchor, xam
Ok
fii laa dëkk.
nañ lépp.
ok ok, léegi dañuy ñëw, damay ñëw, dañoo bëgg ñu waxtaan.
Ba nga fi ñëwee la ma doon génnoo ngay tëju di làqatu di laajte. Ah,
Ama
boo ñëwee boo dëggee ci dëkk bi da ngay wane doomu dëkk nga, nga génn waa dëkk bi yëpp gis la. Mais nga Fii dëkk bi bàyyi leen yooyu.
Mbokk yi, dañuy dem ci jàkkaarloo bi, Eumeu Sène.
Kii gars yi comprendre ko, wax rek lay def.
Ah.
Waaw.
Dañ maa fay moo tax ma wax, waaye sama wax damay wax di jëf, damay jëf de.
Bii bokk ci de.
Lu leer laa la wax.
Bëri nga wax trop.
Damay jëf de.
Góor du bëri wax.
Damay jëf de. Yooyu du yëfu gentleman, ay góor du bëri wax. Dañ ñoo fay. Bégal ñi fi nekk.
Balaa ñuy dem foofu.
Franc kanamu jànk ko yoro.
Déggoo ma de.
Dóoraguñ la salaam ci lamb sa bëñ dañ.
Loo wuy ma.
Jëlagoo ku dem ardo.
Yooyu yëpp amul.
Bëri ko combat bu të.
Ma ne yi ngay wax Déggoo ma de.
Nga bëgg a def di bëri wax. Yaa ne le 3, le 3. Sénégalais yi da ngay déglu ma.
Ba mu fi bëree combat bu gën a métti ci yow dama bëree, maa ngi góor si sama patron, sama président laa duma la daan.
Waa d'accord.
Maa bëree ba ngay naan ndox.
Waa d'accord.
Bu la tegaloon man laa 100 000 francs nga dem jëli 100 000 yi.
Waa d'accord, mais dama la bëgg a xamal ni. Waa d'accord.
Ba nga bàyyi.
Waa d'accord, Modou Lo daan na ma deux fois, nangu naa sportivement.
Bu ci nekk di wax.
Mais ñaar ñi ko duma daan ko, dama leen duma daan leen, muy Bombardier ak Balla Gaye.
Yow Bombardier bi nga daan, Bombardier bi nga daan, man dama ko daan benn jour.
Ba ngay daan màgget na, ba ngay daan màgget na, pare na ci
daan la. Booba daa am différence, amul différence.
Ba ngay daan màgget na.
Amul différence.
Man Bombardier ba Modou Lo demee bu ñu kër roi des arènes bi, mu duma Balla Gaye daan ko, duma Modou Lo daan ko, ne ñetti boy yi gën a saay daan.
Ma ne Saay Ki nga bëreel.
ba mu ñëwee ci man. dama ko dë. Yaa ngi dégg.
Ki nga bëreel ñaari yoon daan ko, man dama bëreel moom.
Man Non, wax day am dégloo.
daan ko ci ay seconde.
Ma ne wax day am dégloo. Ma ne man Modou Lo daan na ma bi ngay ndamoo.
Dalaa mën.
Waaw d'accord.
Dalaa mën daan la, lu yàlla dogal.
Waaw, da ngay déglu.
Lan mooy sa problème?
Waaw, léegi wax ko.
Koo xam ne daan na la bu yàgg ngay ñëw fi, man ngay bëreel, man ngay bëreel.
Waaw, da ngay déglu ñu wax.
Non, man ngay bëreel.
Parce que ñii dañoo bëgg a déglu.
Amul benn.
Nañ benn benn.
Is no problème.
Modou Lo daan na ma, nangu naa, sportivement champion la.
Nangu woo de boo Génn fii di wax.
Maa ngi koy nuyu. Waaw, da nga déglu ma rek, maa ngi koy nuyu bu baax. Mais dama la bëgg a xamal ni ñaar ñi gën a tëb Modou Lo, Modou Lo mun leen daan ci làmb mukk, muy Balla Gaye, Bombardier, ku ci nekk ñaar yoon laa la daan. Dégg nga wax.
La rek ñaar ay ñaar ñu gën a tëb.
Yow benn arme nga am, gëmal sa bopp.
Kan?
Bul jël victoire Modou Lo.
Du ma bëre ak yow.
Waa léegi.
Su ma gëmuloon sama bopp.
Waa dëgg la sa bopp.
Ne me touche pas.
Dëgg la sa bopp. Dëgg la sa bopp.
Su ma gëmuloon sama bopp du ma bëre ak yow. Nga ma dëggal sa bopp. 30 secondes yi ngay bañ a dégg di ko dégg. Eh, dama la tax laa def.
Yaakaar naa ne Eumeu Sène, Franc, yaakaar naa ne am na solo. Yaakaar naa ne Eumeu Sène lii Franc di defee nii ci sa kanam, góor ku mës a def sa kanam rek am nga noo def ak moom. Nii Franc di doxee nii di jëm ci sa kaw, góor ku ko mës a def ci sa kaw, li nga préparé réussir na. Franc bu jour lamb ja bu doxee nii jëm ci sa kaw, lan la waa Pikine mën a xaar?
Fadam.
Waaw.
Franc topp na ma fu ne, dëkk na ma fu ne, wax na ma lu ne, topp ma Eumeu Sène, Eumeu Sène, Eumeu Sène. Combat bi taxaw na. Arbitre yi Sénégal yi ñooy arbitre le 3. Li mu wax dafa fexe ba jour bi dina ko dëggal.
Da ngaa jàpp ne li nga wax du ko dëggal.
Ma ne Sénégal yi ñooy arbitre le 3, yàggatul. Le 3, c'est de la guerre.
Fadam.
On ne discute pas le bon client. Aha.
Ah, comme xam na ni am na boo client, comme kii deful, xam na avant fu mu jëm, kon baax na.
Franc.
Xam na ni am na boo client, comme kii deful. Li ma waxoon dama ci jug. Maa taxaw ne Eumeu Sène.
Personne d'autre.
Ñëwal ñu bëre.
Plus compétent, moins de bavard.
Toi, tu ne sais rien, tu parles n'importe.
Ajulour.
Tu parles du n'importe. Modou, li ma waxoon démb, barki démb, moo ci jóg.
Méfie-toi le lot qui dort.
Non, loo ki door, quel loo ki door? Toi, tu ne dors même.
Mais Franc, Eumeu Sène dafa am confiance ci sa kanam. Eumeu Sène bi dama gis ne mu ngi dégagé benn confiance ak doole ak pare ne damaa ñeme li nga mës a bëri yëpp ñeme woo.
Fadam, Fadam, kii moo waroon ñëw avant bii. Xam nga li may wax.
Waaw.
Fàtte xaju fi mu yebal. Dem joxe ngemb, joxe lépp, joxe doole, joxe gàllaaj.
Waaw.
Dégg naa sax parfois joxe nga ko. Mais loolu lépp dama bëgg nga indi ko bés ba. Ma may la 30 secondes ma daan la ci yow.
Mais Franc yow, mais Franc, voilà, Franc, voilà.
30 secondes bi ngay mën a dégg boo taxawee ak man da duma la daan la 30 secondes.
Non, wàññi ko, wàññi ko, dafa bëri, wàññi ko.
Ñaata nga bëgg?
Yaa lay wax rek, mais wàññi ko, wàññi ko.
Ñaata nga bëgg?
Non, wàññi rek.
Ñaata nga bëgg?
Wàññi ko rek, garaawul.
Ndax yow mag nga, man xale laa. Man loo wax mag wuy ma, mag nga, xale laa.
Waaw, da non, man mag laa, c'est vrai, maa la mag foofu. Waaw, maa la mag moom, d'accord naa.
Loo ma may dama koy jël.
Waaw, xale bu ndaw nga.
Ñaata nga bëgg?
Man mayuma la dara.
Ñaata nga bëgg?
Calme-toi, Francky.
Ok.
Eumeu Sène, la promesse est une dette. La nga waxoon ba tey, est-ce que yaa ngi ci? Mooy bés bu ma bëree ak Francky mu daan ma, ma xotti sama ngem.
Boobu ba léegi maa ngi dégg nga koy wax. Loolu mu sama ginnaaw.
Waaw, damay laaj, damay laaj.
Waaye jour si le 3 lépp dina leer.
Buur buur buur, kii bu ñu bëree fii léegi mu bàyyi bëre boo bëggee dëgg-dëgg su ñu bëree fii.
Fii kenn bëreewu fi, fii kenn bëreewu fi. Non, Eumeu Sène du bëri fii, du fi bëri.
Léegi nga teg ngeen boo bëggee dëgg-dëgg.
Wuy ma fii, dama lay laaj Franc.
Li nga waxoon, li nga waxoon laa wax.
Franc.
Bu ma ko bëggee léegi ñu sàmm ko fii nga teg sa ngemb.
Franc. Da ngaa waxoon benn wax.
Burkina Faso laa la yóbbu. Burkina Faso laa la yóbbu.
Franc.
Loolu laa la wax.
Franc. Wuy ma. Eumeu Sène. Eumeu Sène ku mu sa nekk Pikine.
Yow kanamu jànk nga yor.
Sooy xale bu ndaw kanamu xale laa yor, xaw ma dara. Xaw ma dara. Kanamu jànk laa yor, c'est vrai de. Moo tax fu ma la jàpp.
Maanaam boo déggee loolu mooy
Fu ma la jàpp tuuti garaw sànni nga fële.
musuñu ko dóor bañam damm, musuñu ko dóor gémmiñam toj, musulu bëri ñu àtte àttewaat mu toog baamu jaaxle.
Yow kii da ngay bëre moom kanam gi nar a tëj.
Ah, waaw, yi nga fi waxoon naan
Kii
Wala loo nar ci moom Eumeu Sène.
ay doo bëree combat kolo kolo.
Eh, déglu woo lii de.
Bii du yooyu laa wax.
Yow wul kii li muy wax.
Lan la wax? Ñëwul.
Ne déglu ma la.
Waaw, waxal lan la wax.
Eumeu Sène kaay. Eumeu Sène.
Kaay taxaw na wax moo gën muy dox ni rek.
Li nga wax ci kanamu jànq bi, loo bëgg ci kanamu kii bisu combat bi Eumeu.
Ma seen nee na du Franc. Ah, ay wax la rek, ñun ñëpp waxoon nañ ko fi. Ay lii leer ay lee la.
Eumeu Sène nee na boo jëlee ko doo ko Franc.
Man maay bëre ak yow. Boo taxee lu suuf si looy bañ a dégg 30 secondes ma duma la daan la. Maa ko wax, c'est moi, 30 secondes ma duma la daan la li ngay bañ a dégg.
da ngay waxee nii sa baat bi mu ngi tremblé
Faram. Waaw,
Maanaam may loxo.
te gëmoo ko.
yow da ngaa neex rek, yow da ngaa neex. Gëw ma ko ba arbitre sifflé di nga xam ne gëm naa ko wala gëw ma ko.
Laa ilaaha illallaah. Day tax toog.
Eumeu mental.
Ba arbitre sifflé
Alors naka bopp bi, naka état d'esprit bi?
Nice, macha allah, macha allah.
Nice. Franc, naka état d'esprit?
tout est bien yëpp
Aha. Ci côté préparation, côté entraînement, foo la ci toll?
lépp jaamu Modou Mbaye bu mu bëggoon suba suba bu ñu bëggee ñu dem bëre ji. Chef de l'État bi kañ lay jeex en président suba.
Waaw.
Suba ñëw.
Léegi dama la bëggoon xam sax parce que combat bi day combat ñaari professionnel te yéen ñaar ñëpp ay ndaanaan ngeen. Préparé ko Eumeu Sène, préparé combat sa diggante kii.
L'essentiel daal ni ma doon préparé laay préparé.
Dama bëgg a laaj, damay bàyyi ma poser question ba pare nga soog maa tontu.
Waaw,
Préparé sa diggante ak kii dafa laaj tukki, dafa laaj jël benn temps bi wala lan la laaj?
am naa staff, ñoom ñoo nekk suma ginnaaw, ñoo may xelal lu may def ma koy def. Yaa ngi dégg loo xam ne plan de travail la. Tey ku ci mel ni père, maa ngi nuyu suma père Ndiouga Dia ak tout le staff de Jàmbaar, xam nga di nuyu Sugo grand Ibou Diouf, xam nga coach Sulato, ñëpp maa ngi leen nuyu aussi tamit. Comprendre nga, di nuyu waa Parcelles ñëpp ñi nga xam.
Badiga, jaajëf, ñu ngi lay nuyu.
Eumeu.
Champion mag bi Badiga, jaajëf.
Question bi même question la, préparé Franc lan la laaj?
Non, waajal ko comme ni mu waajee combat yëpp parce que man lamb mu ma dépassé parce que bëri naa événement bu nekk.
Waaw.
Waaw, kon bon dañ koy gérer ko yeneen combat yi rek waajal waaw.
Non, man dama jaaxle.
Franc
Lamb moom dépassé wul kenn. Bu fekkee lamb dalaa dépassé nga bëgg ma wax mënoo bëri def ñaata temps nga def carrière bi nga def nga ñëw fi naan ay lamb mënoo dépassé. Fii lamb kan la fiy dépassé? Yow kay li ngay wax moom bu dee jàmbaar nga wala bu arbitre sifflé su ma la rëppalee nga bàyyi bëri, yow taxaw rek ba 30 secondes yi nga xool ba xam doo jot.
Man suma jàmbar Sénégal ñoo ma ko seedeel, mais du yow.
Ah, yow seetal sa bopp moo gën. Yow sénégalais xam nañ la bu baax a baax, xam nañ la de, lu leer laa la wax bu ñuy wax loolu nag.
Mais Sénégal bu ñu seedee xam jàmbaar bi.
Ma ne sénégalais xam nañ la bu baax a baax, am na loo xam bëgguñu si dugg.
Ah, xanaa fàtte suma combat gris.
Waaw,
Eumeu Sène, say supporter ne nañ dañoo namu combat gladiateur, loo leen di wax?
Ma rayante. Waa Pikine ko nag.
Yàlla baax na, le 3 yàggatul, looy bañ mu ñëw bu ko jàppal bis.
monde bi yëpp xam nañ yàlla baax na, mais li signature dañuy waxtaan. Waxal waxal li nga nam ak li nga bëgg.
Mais Francky, mais Franc, man psychologiquement damay sentir ni que Eumeu Sène mu ngi lay génn psychologiquement.
Yëpp lan laa leen waxoon Pikine?
Man maa ngi gis Francky mu
Lan laa leen waxoon Pikine nga ne ma ñu may géem? Lan laa leen waxoon Pikine?
waa nga ne ma dama koy tas.
Ah,
Loo ko waxoon Pikine?
laaj leen ko. Am na ku njëkk géem bu defar ñoom ñëpp indi seen arme yëpp ñëw, ma ne dama koy tas, ñu indiwaat keneen, ma ne dama koy tas. Moom ci bari yooyu bokk, dama koy sànni fële.
Moom Eumeu Sène. Francky, xam nga ki nga jël.
Buur sama bopp la xam ak li ma job, li ma travail, du ma ak yow. Bu ma la téye nga xam ne du ma ak yow. Lu leer laa la wax.
Francky ñeme nga Eumeu Sène de. Ah, sàppali.
Eumeu Sène.
Laa ilaaha Illallah. La ilaha illallah. Franc, Franc, damaa déggoon nga ne kii Eumeu Sène sax taxul nga génn Pikine. Kon su ma la déggee, loo bëgg a wax? Da nga ne woon boo jëlee Eumeu Sène doo génn Pikine. Kon loo bëgg a wax?
Fadam.
Waaw.
Fadam.
Maa ngi lay dégg.
Keroog ñoom ñëpp dama leen laaj seen ngemb.
Waaw.
Yàggul dara, nañ ko indiwaat, ñoom ñëpp nañ indiwaat ngemb.
Moo kan?
Ñoom ñëpp.
Moom booy ñeeg bu ñëwul.
Ñoom ñëpp.
Mais li ma jaaxal, xanaa xamoo Eumeu Sène.
Ñeem mu dootul jóge Pikine de, benn rek ngay ñëw.
Waaw,